Salaamaaleykum mbokki Gaat, mbokki Ndangalma, ñu ngi fii en direct sur Ndiobène TV, seen émission Entre nous, chaque mercredi à partir de 10 heures. Ma dend ak sama coordonnateur Basirou, ma bàyyi leen Basirou mu présenté wu.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, ziar naa leen, di ziar auditeurs ak auditrices yi, di ziar defal ñëpp daal, waaw.
Maanaam tey ñu war a waxtaane li nga xamante ne moom mooy jàll, muy politique, débat politique ci élection yi la ma gën a xam. Maanaam léegi Basirou, dañoo gis maanaam Gaat soo ko xaajoon ñetti pàcc, moom moo ëpp Ndangalma. Maanaam waa Ndangalma nan lañu def ba mën a jël commune bi ci biir ci waa leaderu Gaat yi? Maanaam loolu mu mën a demee?
Waaw, boo gisee loolu, dañoo boole woon suñu biir rek. Waaw, waa Ndangalma dem seen biir booloo ñëw, ndax dégg naa ñu naan mbooloo mooy doole, l'union fait la force. Waaw, boo gisee loolu la ñuy gagné de, ndax dañoo dem ba ci biir ñoom ñu booloo doon benn, ñu tamit ñu gisuñu loolu, ku nekk demal sa bopp, ñu ñëw jaay ñu doole, gañe ñu, waaw.
Maanaam soo gisee Gaat daa am ñetti leader, ñetti leader yoo xamante ne ku nekk di ngay xëcc ne man maa mën, man maa mën, man maa mën, kee naan man maa mën, kii naan man maa mën. Après ñoom ñëpp ñu ne nag seen idée moom mooy defar Gaat, seen objectif moom mooy defar Gaat. Ku nekk di wax loolu, te soo demee seen xel yi, kii yenewul kii, kii yenewul kii mu gañe, kii yenewul kii mu gañe. Maanaam loolu lu ko waral?
Waaw, boo gisee loolu de, nee na dañoo ñëw pour defar Gaat, mais gisuma loolu. Dañoo ñëw pour xaajale Gaat, yàq Gaat laa gis. Ndax bu fekkee ne dañoo ñëw pour defar Gaat, ñoom suñu biir suñ toogoon waxtaan, jël ni ba kenn nit jiital ko, gis naa ne Gaat su bëggee président sax da koy am, incha Allah.
Billaahi, ndax Gaat boo ko xoolee daa mel ni su ma juumul sept quartiers la, te sept quartiers yoo gis beaucoup de personnes ñoo fay représenté. Village boo gis, macha Allah. Kon Ndangalma boo jëloon ngir Njàmbur rek wala nga jël Jokkul rek, dina tolloog Ndangalma.
Waaw.
Dañoo boolewul, ndax soo gisee maanaam Azir lu mu am biir Njàmbur ak Àndu Nawle lu mu am biir Jokkul ak Gëm Sa Bopp lu mu am, boo ko boole woon ñu def benn leader, ñoom ñooy gagné, daa mel ni.
Waaw.
Waaw, lu tax nag maanaam ñoom mënuñoo booloo doon benn?
Waaw, loolu boo gisee mënuñoo booloo doon benn, xalaat yi bokkul rek. Ndax li ma wax léegi rek, suñu toogoon waxtaan mën naa am mu ñàkk a demee noonu. Maintenant suñ toogee fee, kee jël parti teg fee, kee jël parti teg fee, kee jël parti teg fee. Bu amoon kenn si nit boo xam ne am na xalaat boobu, mu woo leen ñoom ñëpp ñu toog. Waa Gaat am candidat yoo xam ne ñëw nañ fekkee waxtaan boobu. Ñu xool keneen nit ñu jiital ko. Dangaa foog ne du demee noonu de. Waaw.
Maanaam soo gisee Gaat biñ ko créé ba léegi dañoo doon benn, mag yi bu ci Quatre Sarr ñëpp dañoo doonoon benn. Léegi nag jeunes yi ñoo ñëw jël Gaat te di ko jaay affaire intellectuel, affaire yoo xamante ne te du ñu ay intellectuel. Ndax bu ñu doonoon intellectuel du ñu liggéey ni ñu liggéeyee, ndax li ñu liggéey nii baaxul. Ndax boo gisee Gaat nu mu toll, nga def ñetti candidat, candidat bu nekk fee nga dëkk yow la ñuy voter, kii fu mu dëkk moom la ñuy voter, yow kañ ngay gagné? Loolu du yoon. Bu ñu defoon benn candidat président sax, comme ni Bass waxee rek, président sax mën nañ koo jël. Waaw, ndax Ndangalma, boo demee Ndangalma ni ñu ko defee, am na trois candidats comme ñii, mais bi ñu demee ci biir la di lu wax ne maanaam olof yi dañoo muus, chaque jour dañuy jaay séeréer yoo xamante ne maanaam dañ leen di gën a muus rek. Loolu la dañoo dem ba si biir ñu ne comme nag ñun mënuñoo gagné, kon nañu jiital Mor Ngom mi nga xamante ne fii la dekk, ñu ñi nga xamante ne ñoo féete ci ñun, ñu jox leen ko, ñu votel ko. Ndax boo ñëwoon Gaat bu ñu defal noonu waa Àndu Nawle, est-ce que duñu gagné?
Kon ñooy gagné.
Voilà.
Waaw.
Kon nga xam ne kon loolu ñàkk waxtaan ak réeroo ak rëy rëylu ak affaire intellectuel moo yóbbee waa Gaat, te affaire yooyu yëpp jar ko fi.
Waaw, boo gisee affaire intellectuel yooyu, gis nga suñu nekkoon benn. Suñu nekkoon benn ba jël affaire bi indi ko fii biir Gaat, ñoom ñëpp xëj nañ si. Ndax poste yaa ngi fi. Kii bu jaayee affaire intellectuel, am na fa place. Keneen ak keneen ak noonu. Waaw.
Tey comme ni nga ko waxee affaire intellectuel, tey bu ñu jëloon comme sax bi nga xamante ne booy def politique, doo xool li nga xamante ne moom moo la arrangé. Xam nga lan ngay def? Yow di ngay xool nit ñi. Affaire politique daa doon loo xamante ne dañuy wax ne fenn kese la, mais gëm naa ko. Di ngay xool kan moo ëpp mbooloo. Ki ëpp mbooloo, boo gisee nga def, ngay def meeting, ku ëpp mbooloo foofu ngay àndal. Ki nga xamante ne moom moo ëpp mbooloo ngay jàppale ko mu dem. Mais yow doo dégg sa parti boo xamante ne yow yaakaaroo ya xalaatoo na sax di nga gagné, xalaatoo ko sax, doo jël trois, xalaatoo ko, nga naan da ngay politique di ruube. Loolu ne ko yoon. Ndax boo gisee Gëm Sa Bopp, Gëm Sa Bopp, maanaam Gëm Sa Bopp seen leader moom mooy Malick Gallo Diouf. Malick Gallo Diouf, soo gisee performance am rafet na, waaye commencé na koo yàq. Xam nga lu tax? Moom politique am weesu na bu yàgg. Malick Gallo Diouf Bu bàyyoon ki nga xamante ne bu ñu waxtaanoon ak Badara Diouf àndu nawle, ah, ñu xam bu ñu waxtaanoon bu juboo mu jiital àndul Badara Diouf, billaay wallahi taala, yaakaar naa ne am naa ndam ko ne dina jël maire bi.
Waaw, kon kay loolu waxat ni comme ñu si amul ñaari candidat kese kese sax ñu jël ko. Loolu moom lu leer la. Mais nag gars yi, comme ni ñu gisee rek, ñëw nañ jël xaajaloo, day tax beneen yoon bu beneen yoon ñu bàyyi ko, ndax ñu ngi nii jël partagé wu ko nekk dem sa ko ñu gañe ñu. Xanaa bu beneen yoon xanaa dinañ am xel booloo nag doon benn. Lu ñuy soxla ñu jëlal ko suñu bopp, indi ko fii biir Gaaf fii.
Xam na it affaire bi yàgg na, yàggul, 5 ans, 5 ans ñuy toog door a voté waat maire bi. To xam nga 5 ans moom lu ne xëj na fi, ay souffrir, ay lu loo xam ne mooy loolu daal xëj na fi, ndax Mor Ngom bi mu jëlee maire bi ba léegi gisul ñu defar gaa waa Gaaf, defarul fi dara. Ñu ñëwaat nag joxaat ko maire bi, kon nan la ñuy def? Te moo xam ne waa Gaaf voté luñ ko, amu fi ay voix, kon moo xam ne ñii bëgguñ ma, damay tey samay loxo. Kon xam nga ne loolu souffrance bu rëy am na. Bu man daal su ma sañoon ñu.